Gaawal.
Après yow da nga ciy réer.
Non, non, ay wolof nga wax nag.
Waxal ci réew mi.
Wax ci réew mi moo gën balaa ñu naan.
Côté boobu tawxiid la de.
Chroniqueur Thioune juriste.
C'est glissant, c'est glissant.
C'est glissant, non, dalay jàppale rek, mais man tamit maa lay wax ne li nga wax it da ngaa nangu amuk Yàlla gi.
Waaw, nangu naa ko.
Waaw, parce que yow, ñun ñii sax dañuy weddi Yàlla doog koo saxal, doog koo saxal.
Baax na balaa ñu ko fii dagg fii.
Ñun saa su nekk da nga wax laa ilaaha.
Demba Thioune li mu wax rëy na.
Mos nga wax laa ilaaha illallah.
Balaa ñu may commentaire fii.
Waaw, weddi nga Yàlla ay yoon yoon soo ci boolewuloon ilallah bi.
Ah, laa ilaaha illallah.
Boo nee laa ilaaha rek weddi nga.
Illallah.
Màbb nga lépp.
D'accord.
Doog a saxal.
Illallah bi ñëw.
Waaw, doog a saxal.
Muhammadu Rasulullah.
Ah non, loolu ndaw li ngay doog a indi foofu. Waaw, léegi ci kaawu Omar.
Omar City.
Bëri nay victime.
Promoteur bi Mamadou Abdoulaye Guissé la.
Victime bu mag bi. Baye Assane Misere victime la.
Teg nañ ko loxo.
Ku ñuy wax Abdou Sagne victime la, ak yeneen i victime.
Ci ay logements sociaux la ñu koy toppee.
Waaw, yu mu ne daf koy defaral ay nit. Xam nga moom mënoon nañ ko toppee non assistant parce que moom Amir Abo da ko inspiré. Au lieu bi mu ko inspiré, mën naa am sax moom victime la ci dossier wu Amir Abo bi, waaye daf ci mujj tirer profit. Dinaa expliquer lu tax. Bosom ak bu Amir Abo dañoo xaw a yem. Amir Abo it lu mel ni leneen moom lay def, waaye moom dane dafa nekk ci ginnaaw ay amiru arab yeeg yooyu yoo xam ne dañ koy jàppale. Mu créé ay groupe. Bu dee Amir Abo 7000 ngay adhéré, am na ñu ne mat na 60 et quelque, maanaam 60 000 personnes ci ñoo xam ne adhéré nañ ci mbootaayu Amir Abo boobu. 60 000 personnes, 7000, 7000, boo ko doon kii tey yaa ngi def ay 420 millions. Waaye ñaari kii kër yi, maanaam bi nga xam Omar City ak bële, dafa am lu leen lëkkale, muy benn soxna boo xam ne ma nga fee, ma ngi fii. Kon ñaari dañuy niroo. Mais Ablaye Mamadou Guissé 5500 la wane, moom la gars yi di adhéré. Mais dafa bàyyi gars yi, maanaam tey yow mu ñëw, xam nga yu mel noonu yàgg na am Sénégal. Muy da ngay jékki-jékki ñu ne la xaw ma lan QNet. Amaatoon na beneen boo xam ne ay genre pendentif lañ lay jox, ñu ne loolu daf lay faj soo ko defee ci ndox, boo ko naanee, suñ ndox yi ñuy naan dafa am toxique. Man mi xawoon na maa nekk victime nag, mais jotumaa nekk victime parce que man affaire man bu yombee rek doyal naa sëkk. Benn bi 300 000 francs lañ ko doon jaayee, quatre lay doon. Ñu ne boo ko tegee benn bu nekk sa néeg, tu es protégé, parce que dañu ne dafa am benn dëkk boo xam ne ci siin dëkku àll la, yu mel noonu moo fa nekk, fa lañ defaree matière boobu. Ñooñu seen espérance de vie am na ku fa am 157 ans yaakaar naa, ki mag ci àdduna bi sax côté boobu la nekk. Léegi dañu jaare ci affaire yooyu di ko gëmloo nit ñi. Boobu xoolal verre bi nii lay toll, verre bi nii lay toll, maanaam épaisseur bi lay am fi sama baaraam bi toll, mais nii la doon toll. Nga xam da ngay teg benn amaat boo xam ne da nga ko daan takk comme médaille. Yee benn bu nekk 300 000 la, beneen bu ndaw bi 250 000. Ñu ne pour nga assurer dëggantaan faaw nga am cinq yi. Waaw, loolu ñaata la lay def? 300 000 fois kii ya 1 million 200 ak 250 000, presque 1 million nangam. Léegi da ngay dem ba mu yàgg ñu ne la benn bi sax soo ko amee garaawut, mais amal bii rek. Léegi gis nga yow bu ñu la naxee te dañ naan la yow da ngay parrainer ay nit, maanaam boo indee lu mat 10 nit am nga temps, ñooñu bu ñu indee am nañ temps. Nga xam ne yow da ngay gis dafa am koo xam ne man papa laa koy wooyee, ki ma dugal man bàyyi laa koy wooyee, ki nga xam ne maanaam moom tey bu ma kii dugalee, Faatu dugalee, dama naan ko yaay, man ma dugal cuun, cuun naan ma bàyyi, naan Faatu maam. Gis nga affaire yi ni muy lëkkaloo. Yow léegi da ngay dem ba buñ la dóoree, soo doon ku ragal Yàlla dëgg, yow tamit dóor bi ngay dóor ki ñeneen ñi ci ngay jotaale sa xaalis. Kon benn genre challenge lay nekk ci suñ biir boo xam ne yow dañ lay utiliser, nga utiliser waat ñeneen. Moo tax lii buñ ci jëlee enquête bu rëy mën na ci am, parce que kenn ki mën na nekk victime, xamu ci dara, yaakaar ne baax na, mais mën na am nga xam ci dara. Xam nga dañuy jékki-jékki ñëw tey man ñu jox ma ne ma boo indee 10 nit, ma ñëw ne la am naa 10 nit yuñ ma jox, léegi yow laa ci yéene, comme ni mu dalee sama xarit handicapé bi Abdou Sagne. Abdou Sagne biñ leen ni kii sax am na ci boo xam ne fii lañ leen fekk siège Pastef bii nii mooy waa Monaaf, muy handicapé kii Ci lañ ne leen, ci lañ ñëw jaar ci moom ne ko non, yéen de mën nañ leen a sédd sax. Damaa gis benn jigéen ne damaa gis ñu sédd ñu 10, waaye yéen laa ko yéene comme handicapé yi. Mais ni ma nettalee, soxna soosu da ko doon def ak bonne foi. Mais am na ñu ci yor seeni xaalis, mais dañ ko def dëkk yu nekk. Ablaye Mamadou Guissé nag, man ci kaawam ki may njëkk a sant mooy commissaire u Diourbel bi, parce que kilifa day mat kilifa. Noonu mu def, su ko sous préfet yi doon def, préfet yi doon ko def, gouverneur yi doon ko def, bari na yuy am ci dëkk bi, créer ay victimes yooyu du mën a am. Parce que jékki-jékki dégg sa dëkk ñu ne ñii ñi ngi enrôlé nangam nangam, woo kooku def enquête téye ko. Ci la Ablaye Mamadou Guissé njëkk a génn di dal ci kaw. Ba pare waa ji am fit boo xam ne biñ ko xasee jàpp, li mu bëggoon mooy soppali mbir mi mbirum politique, maanaam taqal ci Ousmane Sonko, jël dossier boo xam ne nee na daf ko dugaloon 2022 pour ne dafa détourner ay fonds li waa Yewwi joxe woon ci campagne bi, daf ko détourner. Mais dossier boobu yow bu ci Macky Sall mënoon a jafandu naka ni Sonko du doy. Mais moom dafa bëggoon Sonko tabboon ko Pikine, comme ni Sonko def Djamil Sané Parcelles, wala ni mu def ñëli, bu ko defee fal ko. Loolu nag bi mu amul, mu dem ci Macky Sall. Bi mu demee ci Macky Sall nag, tàmbali ci lañ monté lu mel nii, ñu ne ñoom dañoo ami suuf, dañuy dimbale nit ñi, dal koy teg ne benn fondation moo nekk ci ginnaawam bu tudd fondation Colin Powell. Colin Powell boobu ndekete kii bi moom moo ko def centre, fondation centre Colin Powell. Moom sax moo def benn centre bu mu tuddee Colin Powell. Xam naa ku bëgg Colin Powell la fii kàcc kese. Li ci doy waar nag mooy li politiciens yi tàmm ba tey, mooy sàcc sa sàcc, def sa giraawaal. Suñ waxee nga dem Touba siyaara ji, comme ça nit ñi jàpp ne yow Touba naa nekk sa ginnaaw wala Tiwaawoon daa nekk sa ginnaaw, dóore yoon wi wala dóore yoon wi. Ci bis boobu ñu woolu ko, mu xam ne dañ koy woo, mu dem di def cérémonie dédicace benn livre bu mu tuddee Al Muntaxa. Nee na lam cay jële, bu ko jëlee waa Touba ca kanam la koy jox. Te biñ ko jàppee, minute yi mu war a am pour diggante bi mu war a am pour gisee ak ay avocat am, ci la profité def benn vidéo di wane ne mel ni comme si que dafa libre, waa këram di si di jubilé. Li mu ci soxla rek mooy bu demee kaso. Maanaam man damay gis ne nit ñi psychologiquement dañuy nax ba nax seen bopp. Même moom sax victime boppam la, parce que moom ba nëga ni gëmul ne dafa def lu aay quoi. Maanaam gis nga fi bon di yegg ci doomu aadama, maanaam yow nga def ay nit, sonal ay nit ñi indi seeni 5000 naan nga pare naan non, dañuy tabax dëkk bi, affaire bi Ousmane Sonko la wala moo ko def, mais nangam ak nangam. Xoolal benn kooku, man dama jàpp ne dafa soxla dem ci psychiatre, lu noonu lañ koy wax, ñu xoolaat bopp bi, est-ce que ça va? Parce que man yenn yi ku ko def, gàcce moo la waroon a dal, mais da nga koy def ba pare di ko ndamoo. Loolu daal laa ci doon dénoncer. Mais victime yi bëri na, mais xam leen ne Baye Assane Mesere ci victime yi la bokk, ak li muy jaay meilleur chroniqueur gi mu doon jël yëpp, ndekete nax yu yomb yooyu lañ ko nax.
Mais boobu est-ce que.
Est-ce que la Ah, nax yu yomb la kay, ñëw rek 6000 francs da ngay am kër, appartement.
Nax yu yomb la? Ah, peut-être am na yeneen modalité yu ciy topp.
Waaw, parce que nee nañ la maanaam da ngay adhérer. après boo amee appartement waaw, voilà, après ngay fay, soo fayee tant de kii moom Ah, mais bul ko sagal.
Comme on parle de logements sociaux aussi, Bu yàggee nga moom ko. Yàlla bu ma lekk xaalisu Assane.
Nee na 6000 yi, 6 millions lay doon. Nee na day jël ay avocat, waaye li mu bëgg mooy avocat yi plaider ba nga xam ne 6 millions yi ñu ko naxee, 6 millions lañ koy fay.
Thioune, ci loolu moom Mamadou Aliou Abdoulaye Guissé mi ngi en garde à vue.